أنت ربي وكنت لي بودادي،
فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بمدادي، فكسوني لجنة بمدادي.
أنت ربي وكنت لي.
ألا إنني أثني
على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. فما دلني بغربتي زادت الملم بلا خير مؤمن.
ألا إنني أثني
على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. فما
Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu la ñuy ziare Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa Cheikh Ibrahima Fati, di ziare suñu bunt ci kër maam Cerno Ibrahim Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak njabootuk Serigne Ousmane gi yëpp, di ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall ak itam képp koo xamante ni yaa ngi sol sa daal te lislaam tax ngeen nga sol ko. Di leen ziar yéen ñëpp, dina xam ne namoon nañu leen lool. Ñëwti nañ nag fii ci émission sunu cant. Lu jiitu loolu, di leen baalu àq nag bu baax, ndax toog nañ fi diggante bu yàgg boo xamante ni daanaka ay bis yoo xamante ni defuñu émission bi. Lenn waralu ko woon nag lu dul ñu nekkoon ci barab, jóge woon fa, doon ñëwaat ci yeneen barab, doon gën a yaatal liggéey bi. Yàlla dogal na ñu ngi fii nag, incha allahu rabbi, installé nañ, ñu ngi ci jàmm, war a tàmbaliwaat liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim. Di sàkku ci yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu télévision Touba Allemagne TV, ngeen yokk ci ñaan, yokk ci tawfeex, ndax ñu ngi gis ñaan yi, waaye yokk leen ñaan yi mu gën a tawfeexe. Ñu ngi léegi nag fii ci fi nga xamante ni mooy parcelle fi ñuy wax unité 3, ci booru cinéma bi susu rek, boo ko dépassé ci booru pharmacie bi, te mu en face koñ bi jàkkaarloo bitigu xitma bi, fa la Touba Allemagne sanc léegi. Di sàkku nag ngeen ñaanal ñu fi, suñu borom defal ñu fi tawfeex, defal ñu fi ndam. Di ziare ñëpp, di jiital ci ziare bi ak nuyoo bi ki nga xamante ni mooy suñu kilifa Serigne Cheikh Sidi Diop, di ko ziare, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ko wér. Naka noonu la ñuy ziare ak ñaanal sëñ Makhtar Niang Baye Fall bi nekk fële ca Touba Allemagne, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare soxna May Fall yaram bi, di ziare soxna Mame Diarra ak ànd ñi nga xamante ni ñooy ànd defar suñu télé. Ñu ngi leen di nuyu yëpp, di leen ziare bu baax a baax, di ziare itam ñi nga xamante ni ñoo ne suñu ginnaaw ba ngeen di mën a gis image yu taaru yi, macha allah, ci liggéey bu mucc ayib bi, ku ci mel ni Mouhamadou Lamine, di ko nuyu bu baax, di ko jaajëfal ci liggéey bi, macha allah, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex te defal ko cat. Naka noonu la ñuy ziare sëñ Abou Bakarin ak soxna Rubba, tey ji ñoo ma nekkal foofu ci réseau bi. Maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen xam ne namoon nañu leen lool, namoon nañu leen lool, waaye nag nii la woon. Buñ ñëwaatee incha allahu rabbi, digoon nañ leen ko ne buñ ñëwaatee day gën a kii, waaye noonu la demee. Incha allahu rabbi, ñu ngi ñaan sama borom dolli def tawfeex ba li ñu yéene ci yéen, yéen tamit ngeen yéene ko ci ñun, suñu borom matale ko, ndax amuñu benn yitte wala amuñu lenn lu ñu bëgg lu dul rek saa bu ngeen taalee seen télé wala ngeen taal seen connexion jàkkaarloog ñun, di bég ci, di jëme ko ci sëriñ bi, di kontaan, waaw, di yëg seen bopp bu baax a baax ci sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq itam ci tam xarit wala ci korité yi fi jaar yëpp te gisu leen ñu, te itam ñu amal leen boru jéggalu, jéggalu leen ñu, jaam dafa matul. Ñu ngi leen baalu àq bu baax a baax a baax, di leen baal, di ñaan sama borom dafa nu tawfeex nu dund ay at yu bare bare bari bari, koor gi nu fekkee koy at yu bari, naka noonu tabaski bi, màggal gi itam nga xam ne ci la ñu jëm, suñu borom dafa ñu ci tawfeex, dafa ñu ci ndam, ndax ñun amuñu dul bisub si Ahmadou Bamba gi, daanaka mooy suñu lépp.
Ñu ngi leen ciy ziare bu baax a baax. Li ñuy def rek pour bañ a guddal, xam naa waxtu wi tey tënk nañu, xaw naa kii, xaw nañu guddee, waaye itam ku ne xam ne tamit wàllum technique moom noonu lay demee. Ñu ngi ciy jéggalu mbokk yi nga xamante ne waxoon nañ leen 17 heures pile la ñuy commencé, waaye ñu xam ne rek 17 heures moom lu ci topp rek incha allah rabbi dañuy commencé ci kàttanu Yàlla. Tey nag émission bi dañoo ñëw ci beneen facette. Tey ji damaa ñëw ànd ak sama jigéen, sama rakk, mu di ma gunge fii ci émission bi. Moom soxna Astou Kara la tudd, soxna Astou Kara. Xam naa nag télé bi miinu leen ko, maa leen koy présenté, moo nekk nii soxna Astou. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xamante ni ñooy teewlu télévision Touba Allemagne, émission Sunu Cant. Soxna Astou, noo def?
Maa ngi lay siyaar, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di siyaar góor Yàlla yi, soxna yi, ñëpp ñu nekk ci caméra yi, ñoo leen di siyaar lu bëree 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 bëri.
Macha allah, jaajëf soxna Astou. Soxna Astou, bëgg nañu la, bëgg nañu la lool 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 lool. Te xam ne tey jii macha allah, tey jii moom émission bi am na toog dañ fay am nag, dañ fay am invité bu xamante ne ndaanaan la ci ndaanaan yi, tagg ko ci yonent bi la, Baay Faal la. Bu jàngee xasaay di sa xol sedd, waaye itam bu tuddee Yàlla sa xol sedd. Muy koo xamante ni ñu ngi koy gën a xamee ci Serigne Moustapha. Serigne Moustapha, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Waaw, Serigne Ibrahima Dieng, maa ngi tudd bu baax Serigne Ibrahima Khalil, Serigne Ibrahima Dieng nekk foofu di mbokki waa Kees, waaye nag nekk ba Kër Massar. Tey nag xam naa waa Kër Massar yépp ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, waa Njaareem, Njaareem Kees, ndax moom international la. Waaw, ku yàgg dem ci barab bi wala ku gis image am tey ji di nga xam ne kii maa kii ñu dalal maanaam ndaanaan la ci ndaanaan yi. Tey ji nag sama première émission bi nga xamante ne moom laa def fii ci Touba Allemagne gii bu bees bii, moom laa dalal. Nooy nuyoo mbokki taalibe yi ba noppi?
Madinatu ilmin murtajan minnatu lana Bamba ko wax jëri un wa min jin min sunubin wa min zulmi ma lawani bi nabe kulla fasidin wasirto bi xabdan xadiman bila xammi min Allah yaram yarsi abqi salaatu baba la yonen
Sallam.
Bi tasimi lil mustawa, bi tasimi lil mustawa muxjilil yamme. Ah, tubarkalla, noonu lay nuyoo soppe yi rek, di ko nuyoo ñëpp rek.
Waaw.
Kon sëñ Seydou, kàddu gaa ngoog.
Macha allah, ni nga nuyoo day, ay waay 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 waay, lay lay la la, Yàlla fa la cat te sàmm la. Ni nga nuyoo day, ni émission bi tàmbee, man de commencé naa fi mu ne de commencé naa kii tàqamti ko. Dama ko namoon nag, barke borom Tuubaa, dama ko namoon lool. Ñu ngi lay ziare, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Ah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan saa borom yàggal ko tam wér. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa Baye Fall yi, di ñaan saa borom yàggal ko moom it tam wér. Ah, ñu ngi sant nag Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi, santaat suñuy ñaari waajur, di dolliwaat njëkkal Cheikh Abdou Dia Mbàkke borom Daaru Salaam du yool yi, di siyaare sama sëriñ si ñuy daali Mbàkke. Ñu ngi bëggee ñëpp, di siyaare waa Jurbel ak waa Kër Massar ak ñëpp rek.
Ndeysaan.
Ku lim juum.
Waaw.
Ak soppee ak ñëpp rek.
Macha allah, soppe yi fu ñu mën a nekk rek, yaa ngi leen di seen ndaanaan, seen jànkat mu ngi leen di nuyu, di sàkku itam ngeen ñaanal ko. Te kii ko mat a jàppale la. Dama jaaxal mooy ñi ngay gis, ñi nga gisul daal, saa boo leen gisee sa xol sedd. Sëñ Tuubaa ay mbiram a yaatu.
Kenn du moom.
Ndax xam nga ni lii ma jot a dégg gum nii, bu ñu demee ba ca kanam tuuti, ah, sëñ Maxtaar waajalal, sëñ Maxtaar waajalal. Maa ngi ziar itam sama mbokki ndaanaan yi, mbokki jàngikat yi, comme ni ma leen ko waxoon rek, incha allah rabbi balaa yàgg dara dinañu fexe émission bi ñu gën ko yaatal ci beneen façon, ndax dinañ ci ànd ak sunu caméraman Mouhamadou Lamine ak sëñ Aboubacar, di leen fekk, maanaam di leen fekk, di leen ko defal ay ngont, di leen fekk fu ngeen mën a nekk nag, incha allah rabbi ci yéen lay des, ñu fekk leen fa, ñëw enregistré ak si yéen foofu émission bi. Boo ko defee ngeen mën a woo seen i soppe. Xam nga des fois day am ndaanaan yoo xamante ni dañuy bëgg indi xiini rëkk, ñii bëgg ànd ak seen i awkat, ñii bëgg am yéene seen i public gis leen. Léegi nag loolu incha allahu rabbi dina mën a jàppandi léegi léegi, ñàkkul ne balaa émission bi di ñëw sax noonu lay demee. Dina xamal ne rek képp koo xamante ni loolu daal taxaw nga ci gars yi, comme ni ma leen ko waxee, contacté leen numéro bi ci 77 420 28 79. Maa ngi ziare bu baax Fall Yaram, soxna May Fall, maa ngi koy ziare bu baax a baax, moom si mu Ablaye, ñu ngi koy ziare bu baax. Fall ma diggante dem ba di ko jox wàccuwaayam, di ziare soxna Karima ak waa kër Baye Sidi Diop yëpp, ñu ngi leen di ziare ndax ñun ñooy suñu sak. Di ziare sëñ góora, suñu caméraman bi nga xamante ni moo ñu nekkal foofu ca diwaanu Diourbel, nekkal ñu foofu, nekkal fa Touba Allemagne, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex. Di ziare képp koo xamante ni yaa ngi safoo seen télévision Touba Allemagne TV. Kilifa gi, tey ji bu ñu doon wax, bu ñu la doon laaj ci li nga yëngu ba noppi, maanaam loo donn la Luñ la loo jàng la wala looy topp di ko roye la wala nu mu demee noonu, loo ñuy wax ba noppi?
Waaw, man nag damay sant Yàlla bu baax, ndax ñaare doomu aadama saa borom def ci yow dara. Du sa ngóora, ndimbalu saa borom la.
Dëgg la.
Ndax nit am na baayu jàngkat, am maami jàngkat, te ay yëfam demewut noonu.
Dëgg la.
Nga gis koo xam ne amut maam ji jàng, amut baay, amut mbokk, waaye Yàllaay daxañ ay yëfam ci jëmmam ji.
Ndeysaan.
Loola waykat bi naan ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex.
Wër na peeg.
Waaye boo ko nanguwut da ngay boole sonn ak jaaxle. Lii ma man tubaarkàlla xam naa ne du man Yàlla.
Ndeysaan.
Doonuma ko fenn, waaye ma ci sant saa borom nag, ndax Yàlla dimbali na ma ci tam. Defal ma ci tawfeex goo xam ne tubaarkàlla. Fu ma taxaw rek su ma waxee ñu xam ne lii may saa borom la.
Macha Allah.
Maa ngi ci sant saa borom bu baax tubaarkàlla.
Foofu la ñuy dellusiwaat, ku ne xam ne émission Sunu Cant la ñuy wax, ah soxna Asou Kara. Waaw, te dafa war a yëngu, warul sedd. Waaw, dañ ko xamal ne ko tey ji warul sedd.
Ah, dafa war a yëngu de, Baye Fall yi ñëpp génn.
Waaw.
Góor Yàlla bi li mu fi wax moom macha Allah. Ku ko dégg ku ne nga xam ne waaw. Baat bi moom macha Allah, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek.
Macha Allah.
Ca kaw ca kanam. Ba yeneen góor Yàlla yeeg soxna yëpp ñu xaar ñu, ñun ñoo ngi ci kaw tali bi. Fas yéene pour ñëpp lañ fi nekkal. Waaw, Baye Niass ñëpp, Laayeen ñëpp.
Waaw, jullit ñi rek Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Waaw, nabiya yi rek, nabiya yi fu nu mën a nekk des na leen fa fekk, ndax l'islam soxna su l'islam benn la.
fépp lañ dem daal incha Allah. Muhammadu Rasulullah.
Te Sëriñ Tuubaa moo doon l'islam. Dafa ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Tey jii lettre boo ko bind woon ca Madinatul Munawwara def ci Xaadimu Rasul, bu ñëwee fii ci Tuubaa Sëriñ Muntaxaa lañ koy jox.
Waaw, dëgg la.
Kon yoonu murit boo ci nekkee di xool beneen kii naan diw, koo gis murit la. Murit xanaa am murit dëgg-dëgg ku mu gis rek da lay def ni boppam soxna su.
Waaw, murit ba namm fu yoon ba jëm fa suñu borom rek.
Ndeysaan. Waaw.
Seexul Xadim.
Xam nga jamono dafa jaxasoo doy waar. Maanaam diggante Tijaan ak Xaadir ak murit ak Laayeen yëpp benn la.
Wér na.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallaah nee na bu leen ko noonoo.
Dëgg la.
Kon koo gis muy noonoo ab jullit rek daa dof.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla ak ni mu fonkee doomu aadama, nan fexe boolewaat lépp muy benn.
Ndeysaan.
Ndax ñoom day rafetal nañ ba xëy dem.
Waaw.
Te lu nu am rafetal rafetal moo leen ko may.
Macha Allah.
Waaw kay.
Macha Allah, Touba Allemagne ci loolu lay dox.
Ah, tubaarkàlla, am na itam ci góor Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla defal na leen tawfeex goo xam ne soo bëggee ba mucc, fexeel ba delloo leen njëkkal xam ñooy ñan.
Ndeysaan.
Waaw, ndax it am na góor Yàlla yoo xam ne ku leen merloo baa nga wax lu safaanu ca ñoom, Yàlla neen du yàgg du yàgg du yàgg kooka maag yow la.
Allahu akbar.
Kon fonk góor Yàlla yi am na solo.
Ndeysaan, gis ngeen kon noonu ngeen ko gisee, noonu rek la demee. Touba Allemagne TV moom moo l'islam la. Touba Allemagne TV alal imam Cheikh Ibra Fall la. Touba Allemagne TV yo liggéey Cheikh Ahmadou Bamba la, l'islam la, l'islam la. Ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasul, fii di nga ci gis sa bopp ci diina nag ak ci jamono. Kon dañuy def, dañuy bañ mu sedd. Waaw, da ngay daal di duggaat tuuti rek, bu ko defee ñu daal di animé.
Allahu xayyun samadun wa baaxi subhaanahu subhaana fil wawaaxi wala nufika fi lmani min kulli sarin wa asal sannihi musibsikina bil xiyaas ahmada ay borom jaareem xayri lanaami munta wa mubtada man xala fi safani lwabaay amaanu lahu min albalaayi malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bimati lasi ansa asal fulki kal xammi marami wajaati lirabbi tawaajal بعمد وشكر وولي كان بزكمي مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاتم بسكره ولبساسمي مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكن جلد أني سيري ونسمي مقامات خير الخلق عن خير ربي مخايابة فلتقرأ أنزورة النجم محمد المختار لا خلق مثل ووي كن مل ينن عليه سلام من له الأمر كالحكم. محمد المخروف ماء ومانع وبليس مخصوص مصون عن الوزم. مجيب مجاب مرتدى الملك الإداء مبين ومبوس إلى الخرب والوجم. مدين جلاء دجانا مولل مليء ومخصوم من الناس والوخم. مدينة علم مرتجا منة الله باب ليونن جريء ومن جن من ذنوب ومن ظلم. ما لواني بنبي كل فاسد وزدهم خبدا خديما بلا خم.
Ah, tubaarkàlla mi ngoog, tubaarkàlla mi ngoog, ndeysaan. Di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax rek, ndeysaan. Kenn du moom.
Ak maaram Xaadim borom
Kenn du moom, kenn du moom, lépp Sëñ Tuubaa la.
Borom isa katabta tarsa arsul baaxi.
Kenn du moom, barki borom Tuubaa.
Baaxi.
Wallaahi ndeysaan.
Bu may bind, bu ma sëppee sama xalima ci daaji, aras dafay jaayu. Nee na Sëñ Tuubaa, nee na li tax mbindum Sëñ Tuubaa neex, mbindum day bégloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Dégg naa ci kenn ci mag ñi mu ne sëriñ bi daan na bindal nit ay ñaan, nit daan na am ay jafe-jafe di ko sàkku ñaan, mu jël xalimaam bind.
Ndeysaan.
Jox la. Waaye dafa dem ba mujj gi tollu ko digganteem ak Yonent bi foo xamante ni bis bu jëlatee, bu ko nit di sàkkoo ci moom ñaan, bu jëlee xalimaam di sëpp ci daaj yi bëgg a bind, neen Yonent bi day muuñ, yaakaar ne moom lay tagg.
Wallaahi ndeysaan.
Moo tax lu mu defati rek Wuyu ci Yonent bi moo tax wuyu ko neex.
Ci kenn du moom.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na sumay bind.
Ndeysaan.
Aras dafay jaayu malaaka ya naan ki kay kulil rek a xanaa ki kay mayam yi ëpp naa. Cheikh Ahmadou Bamba nee na sumay bind. Aras dafay jaayu malaaka ya naan kii kay du nit rek xanaa moo mayam yi ëpp naay. Mbàkke rekki Mamor Jaara ñu Cerno Birahim naamal daaru Xadim borom Jaara ay borom jumaa jeey Sëriñ Bamba yaay borom jaloore waaw Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall lamp Fall Baabil Muridina Fall yëpp sa xëcc Fall amuloo morom Bamba yaay, Bamba yaay kii ju leer yi.
Ah, tubarkàlla mi ngoog, tubarkàlla.
Lii daal sëñ bi, ay waay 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 waay, macha Allah, macha Allah. Dañ ciy profité di nuyu su di ñaanal suñu sponsor bi nga xamante ni mooy suñu sponsor leader, mooy ceeb wala ñu wax tuddee ko Riz Salam. Xam naa gars yi ci réseau ba ñu ngi may waajal ree, waaye ree leen ba doyal. Riz Salam, Riz Salam, Riz Salam, ñu ngi leen di wax na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Stock wala magasin bi wala dépôt bi mbaa barab ba mu nga fële ca diwaanu Njaareem, ci diwaanu Touba. Incha Allahu rabbi, Lamine dana affiché fii numéro bi, wala balaa yàgg dara bu ñuy def di ngeen gis fii ñu di ko fi affiché, muy Riz Salam. Ceeb la boo xamante ni fii la ñu ko defaree, muy loo xamante ni ci dëkk bi la ñu ko liggéeyee itam. Te nit ñi dañoo war di jëfandikoo li ñu bayee mbaa li ñoree ci dëkk bi. Waaye bu ñu ko fi nee ñukk dem di jëlee loo xamante ni fële la ñu ko indee ci àll ba, kenn xamul lu mu ca def ak lu ci def. Moo tax fi mu ne gis nga classe gi, sama classe gisoo ne fi mu ne màgget nanu, màgget nanu. Loo ci gis rek mooy dañuy lekk lu ñu xamul. Ñu ngi ziare bu baax a baax soxna May mi nga xamante ne moo ñu nekkul foofu ca diwaan ba ca Riz Salam, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziare Serigne Fallou Diop nekk ca diwaanu bitim réew, ñu ngi koy ziare bu baax. Serigne Cheikh Mbacké, di ziare Serigne Cheikh Sow, ñu ngi koy ziare bu baax. Madawour Sow ñu ngi koy ziare, di ziare kullukum Serigne Fallou Diop, Serigne Fallou ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare Serigne Fallou Guèye itam moom Serigne Abdou Khader Guèye, waa kër Sëñ Mo Jaara Guèye yooyu nga xamante ni ndeysaan Cheikh Mouhamadou Lamine Baara amuñu lu dul moom, ndax sëñ Baara ne woon Mo Jaara mii mooy man ku ko dagg man Baara naaj, ku dagg Baara Mo Jaara mooy naaj. Kon ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare Serigne Cheikh Guèye Basirou Baara, di ziare Cheikh Sidil Mokhtar, soxna Oumou Guèye ñu ngi koy ziare, di ziare waa kër Serigne Basirou Baara yëpp, di ci jiital Serigne Aziz Mbacké Madialis, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare kulluhum rek koo xamante ni yaa ngi teewlu. Soxna su loo wax ci njàng mi? Yëkkati sa micro.
Macha Allah, macha Allah. Dama kontaan.
Waaw, gëm naa ne kontaan.
Ndax amuñu ku dul Cheikhul Khadim, maami Bassirou Bara, maami dana ak Kooku rek lañ am ba ku ñu koy woyal di ñu ko santal, suñu xol day fees.
Ndeysaan, dëgg la.
Barke Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Mais yow moom dañ lay wax rek comme ci feebar lañ jógee. Waaw, yoon bi door a ubbeeku ak cant geeg yooyu, mbaa am na tawféex bu baax a baax. Waaw.
Waaw, tubaarkàlla, sant nan bu baax. Ndax it jamono jaxasoo na. Waaye doomu aadama ju nekk na nga fexe ba loo ne di ci yëngu na nga ko fulaal. Seydou, man li ma gën a yëg ci ab jàngkat.
Waaw.
Wala nga yëngu ci yu mel noonu, na nga fexe ba boole koog métier.
Dëgg la.
Sama waajuru jigéen dafa maa wax ne ma soo boolee liggéey ak jàng, mën ko am loo bëgg mën nga ko am.
Dëgg la.
Waaye boo toppee ci ab liggéey rek, te soo toppee njàng rek bàyyi liggéey, mën ko am ma doo am dara. Nii ma gisee nii damay xëy su dem liggéey, su ngoonee ma wàcc.
Ndeysaan.
Ndax it wax dëgg Yàlla, su ma toogoon lu ne mën naa ko am.
Waaw, dëgg la.
Waaye xëy di wuti gi day loo xam ne bonheur la ci yow mi koy def.
Waaw, day indi sax personnalité, day may da lay yokk jom, parce que jàng yoo dem, bu ñu la joxee nga jàng, bu ñu la jox sa heure jot dem, bu jotee nga dem, parce que Waaw.
sa xel day dal. Tey bala ma jàng mu leen ne fii xat na te tubarkal la, am na ni yéene waaye tubarkal la, nga jël taxi dem ñibbi. Mais bu fekkee ne yow loolu dikkalu la, doo da ngaa mel ne man doo liggéey te tubarkal la, maanaam fekk xaaroo njàng ba mu àgg rek, doo mën a dem. Ndax it pour nga mën a dëpp dem fa nga jëm, da nga am loo passé.
Waaw.
Te loolu fekkee ngay liggéey, Yàlla dafay dogal maanaam da ngay sam xel day dal daal ci gàttal.
Dëgg la.
Moo tax liggéey dafa am solo.
Macha Allah.
Loolu laa gëm. Li ñu jógee muy mbas mi ñu jógee, sant suñu borom rek. Ndax nit moom lépp lu xew nga fekke ko.
Waaw.
Santal Yàlla.
Dëgg la.
Am na ñu ko fekk ñoo xam ne fi ne tubaarkàlla.
Walaay walaay mos.
Waaye kon yow mi ko fekkee te tam demee nii, da nga ko dégg sant saa borom.
Mais saa bi nag ma juumul programme yi xanaa fee saa bi nag dafa mel ni fit commencé waat na de.
Waaw, gaa yaa ngi yëngu, waaw.
Day rek ngont yi.
Gaa yi ngont yeeg yooyu.
Mais da ngaa yor sa groupe wala da ngaa yor comme ay awkat comme ni gars yi daanaka?
Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi groupe boo xam ne macha Allah.
Ah.
Waaw, lépp complet na.
Da ngeen di dem ay jàng?
Dañuy dem ay jàng, naa gone yoo xam ne buñ bàkkee xiin nga kontaan lool.
Ci xiin yi?
Waaw waaw.
Est-ce que xam nga kii faw ñu seeti ko Kër Massar?
Waaw, barke Morom Tuba, bu ngeen ñëwee ma bëggal leen ba ngeen bëgg, incha Allah.
Est-ce que xam nga man bu may ñëw jàng xiin ay caay yu gàtt lay sol.
Te ah, xamal naa leen. Gone yi de doy leen waar, doy waar goo xam ne.
Ah.
Damay xaar léeg-léeg nga toog ba yàgg nga jékki-jékki def bërit.
Lamine mi gisoo Lamine mi ne ci biir caay ji muy sol.
Ah waaw.
Dañ fi mu ne dañ koy jël programme, fecc kat la.
Ah, doy na waar de.
Man day métier, dañ koy jël ay programme yi yaatu mook abu.
Bu ñëwee de xam naa ne tubaarkàlla la.
Ah.
Barke yonent bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ziare mbokk yi, di leen ziare, di leen waajloo màggaluk Daarul Salaam, màggaluk Daarul Salaam le 30 incha Allahu rabbi, muy doon bu mu jumul àllarba bi di ñëw. Ñu ngi ciy soññ baax, dina xam ne incha Allahu rabbi topp leen ñu fii ci Touba Allemagne TV, ndax bëgg nañ cee ànd ak gars yi def ci ay plateau yu am solo. Ndax ku ne xam ne Daaru Salaam màggal la, bis la boo xamante ni bisu cant la, ndax sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, nee nañ keroog bi ñu annoncé wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi ñëw fii ci pooru Ndakaaru, ñu ci bëri dem nañu, waaye amuñu woon yaakaar, dañ jot ne ba ñu fay ñëw dañ fay fekk koo xamante ni ànd ak bakkanam. Mut yëpp dajaloo fii ci pooru Ndakaaru. Keroog nee nañ toog nañ lu tolloog 3 waxtu yoo xamante ni bato bi gaare na, waaye buñ tëjuwut, buñ tëjuwut. Muti jaaxle lool, jaaxle, jaaxle, jaaxle. Nee nañu amuñu lu dul jékki-jékki toog rek, benn buntu tijjeeku ne kappet, benn tubaab wàcc ci. Nee na bi mu egsee dañ nuyuwut, daa dox ba ci digg mbooloo mi, daal ni Sidi Anta. Nee na ca tur woowu la jaar, dafa ne Sidi Anta. Cheikh Anta Gaawaan daal di jug naan ne ko Mbàkke, moon ko ginnaaw. Cheikh Anta topp ci. Nee na keroog maam Cheikh Anta moo njëkk gis Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee, Cheikh Anta, tubaab bi dox, tubaab bi dox, tubaab bi dox, Cheikh Anta topp ci, tubaab bi dox, Cheikh Anta topp ci. Nee na ba ñu àgg ci nekk, tubaab bi joxoñ ko, Cheikh Anta yëglu, sëriñ bi ne ko bismillah, waxaatu ko dara. Cheikh Anta daal di samp ay bëti omam ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi nekk ca la muy nekk, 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 daal di geesu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa, wàcc naa, wàccaale képp ku ma yaakaar. Daal ne ko Seex, fi ma demoon bu leen neexee toppaat leen ko, du ngeen gisee mukk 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 fun may waxee lenn loo xamante ne rek maanaam mooy loolu.
Wàcc naa, wàcc naa, wàccaaleel naa leen, wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar.
Sidi Anta Ndiaye, maami Cheikh Babacar Mbacke mu kabaro.
Dëkk booba taalu bay xërxa bi jàpp na leen ñoom. Ñii jàpp ne Bamba ñëw na, ñii jàpp ne Bamba ñëwul. Sëriñ Tuuba borom tukki bi sori bee ci sëriñ bu baawaan bee xadi borom jaareem Bamba yaaya waral mbaboor mi. Seex Anta Mbàkke, Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ku bëgg Seex Anta def la ñu màggal jàmbaari jee. Bamba demoon géej ba mu ñibbisee la nu fal woon jaari Daari Salaam Muriidu laay màggal ge. Keroog ba Bamba ñëwee ca ngan ga, rey na lépp luy dund daal Seex Anta borom Gaawaan ba tar nit bëgg ko joxe addiya. Sëñ Tuubaa dal ne ko Seex Anta goreel ko, Seex Anta goreel ko, Xaadim borom Njaareem, Sëriñ Bamba yaay genn góor.
Aca ndeysaan.
Sidi Anta Ndiaye.
Mi ngoog.
Maam Anta Ndiaye wàcc na, am na biyaaram ab ilimaan gàlliwul ci maaram. Sidi Anta Ndiaye, xanaa xamoo ndeysaan, soxna su nañu sant suñu waajur yi.
Ndeysaan.
Sidi Anta Ndiaye mii, gis nga aw waajur bu jigéen, waajur dafa am solo ci nit. Des fois nit di nekk ci mbir mu xat lool, di dem fu ne mu dafa dugg di ñaanlu, fekk du dox, fekk la mu bàyyi gannaaw, la mu bàyyi gannaaw war ko wormaal, wormaalu ko, moo ko teg jafe-jafe mu nekkoon.
Ndeysaan.
Sidi Anta mii, waajuram Maam Anta Ndiaye, ni mu doxante diggante mag Maam Mor Anta Sali, jëf jooju dafa rafet te jigéen ñëpp loolu war nañ koy def ay plateau di ci waxtaan, nit ñi di ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ndax jëf jooju dafa nekk jëf ju noble. Nee nañ la Sidi Anta, Soxna Anta Ndiaye, bis bi nga xamante ni ci la doon ñëw, moom mbokk la ci Maam Mor Anta Sali.
Dëgg la.
Doon ko xamante ni bu fa xew amee dafa war a ñëw di fa ñëw di fa jaamu si.
Jaamu, waaw, ndeysaan.
Keroog bi mu fi ñëw see, am soxna soo xam ne dafa waroon ñëw si bis boobu. Ci résumé, nee nañ bi mu fa ñëwee ñuy toog di xaar soxna si, soxna si ñëw, mu gis dugg bee génn bi, dugg bee génn bi, ndax soxna si daa joxe ngànt. Soxna si daa dem ba war a war ba ñu war koo muur. Mu laaj ne fa ma jëm lu fa nekk. Ñu ne ko fa nga jëm kat kañ la dénk? Sëriñub daara la.
Cey.
Soxna si ne ma man moom du dem fu ñuy jàngalee. Xoolal loolu. Ñu dégg ñu wax soxna sa lànk. Soxna Anta Ndiaye gis dem beeg dugg bi, dem beeg dugg bi, dem beeg dugg bi. Mu laajte lu xew. Woo waajuram bu góor, woo ko ndànk ne ko lu xew, mu ne ko ah nii de la demee. Mu laajte daa ne waaw Maam Mor Anta Sali mii tax man dama ko araam, ñu ne ko déedéet. Mu leen kon koy acca maa ngi fii. Keroog taas boobu maanaam loolu du nuroog nga xam te sax du taas ndax dogal bu ci ne day lëkkaloo ko xew-xew. Keroog loolu la jaayantee ci kër Maam Mor Anta Sali wàcc fa. Keroog moom la ñu muur, moo mujj doon seet bi te moom dafa ñëw ngir jaamu si. Moo tax jigéen xoolal boobu pas-pas te gis nga yàgg gi mu fa yàgg, ñëw na fa nekk fa diir bu yàgg ba moom mujj waxaat Maam Mor Anta Sali xamal ko ne ko kat ah war ngaa nag ut keneen. Keroog ci ni ko borom xam-xam nettalee, Maam Mor Anta Sali def ko ne loolu de man sama ngor dafa ko mayut. Mu ne ko dee toogal rek, bay ma man ma dem ma wutal la.
Mag ñi la loon xamoon. Maanaam mag ñi dañ daan dund tawféex.
Ndeysaan.
Ba pare kenn ku ci ne li nekkoon ci yow da nga koy yéene sa morom.
Wallaay muus.
Xam nga ànd ak doon jigéen ànd ak sa borom kër ba yàgg nga ne ko dama lay wutal soxna. Néew ma bariwul mais amul de.
Ah.
Ba su amee it yàgg yàgg ci ay jaxasoo lay jur.
Wallaay wallaay moos wallaay.
Mag ñi nag danoo gore woon.
Bu lool.
Soxna Jaara bi ñu ko laajee ne ko dañ laa bëgg a yóbbu kër nga dem jaamu ji Yàlla. Li mu wax mooy man daal bu dee day jëfandikoo Alxuraan rek la wax bëgg naa.
Te loolu nee nañ Maam Anta Ndiaye moo ñëw dox si loolu. Keroog Maam Anta Ndiaye moo ko laaj.
Moo dox lépp. Mu ne ko man daal bu dee nitu Alxuraan la.
Waaw.
Man Alxuraan lay wër bëgg
Xoolal léegi nag la kee bañoon ak li kii nangu.
Kii nangu.
Astawal ndu damati ñag maam maaram kenn du soxna Maam Jaara moom itam.
Barki Sëñ Tuubaa kenn du moom. Lii ko wax ne ko bu dee daal nitu Alxuraan la bëgg naa. Kee ma doon bañ nitu Alxuraan, kii bëgg nitu Alxuraan.
Léegi sax loolu neexuma, gis nga wujje baa ma neex. La ñuy wax wujje kujje googu. Man moo ma neex. Dégg nga na ko nettalikat ba waxee, nee na bis ba nga xamante ni soxna Anta Ndiaye woo na Maam Jaara ne ko ah damaa bëgg nag sama rak nga sama li ko waaye dama bëgg nag ñu wujje def fi jigéen. Ne ko kër gii man de naa la xamal leen dinaa fi am jant, dinaa fi am weer. Yow nag damaa bëgg wax ma loo fi am. Soxna Maam Bousso ne ko bu ñu demee ba suba ci waxtu wi nga laajaat ma ko. Waxtu woo jotaat mu laaj ko, woo ko, woo Maam Jaara wax ko ko. Maam Jaara ne ko loo wax, mu ne ko dama ne fii kër gii du nekk di fi jaamu Yàlla, dinaa fi am jant, dinaa fi am weer. Sëñ Tuubaa ne ko dinaa fi am, Maam Jaara ne ko dinaa fi am asamaan si nga xamante ni ci la jant bi ak weer wi ne. Te ñoom lan waxoon ñoom ñëpp am na. Ndax soxna Anta Ndiaye am na Sëriñ Afiya Mbàkke Limaani Njaareem. Sëriñ Afiya mi nga xamante ni Sëñ Tuubaa ko tegoon foofu mu wutu ko fa ca Njaareem. Waaye itam am na Sidi Anta Ndiaye, Maam Cheikh Anta borom bis bi ñu jëm. Moo tax it jigéen soxna su ah soññal sa morom bi jigéen ñi waaye.
Waaw, ah sama yaay Fall yi.
Waaw, yaay Fall.
Yaay Fall yi laay wax ah.
Ndeysaan.
Di leen soññu rek parce que buñ ne yaay Fall lañ, nañuy roy ci Maam Jaara, di roy ci Maam Mariama Sey, di roy ci mag ñu baax ñi.
Ndeysaan.
Parce que dafa jafe léegi. Dafa jafe jafe goo xam ne doo gis ku la soññu, doo gis ku la indi ci yoon bi. Mais dañuy sant ndokk bañ amee Serigne Touba.
Ndeysaan.
Am ay waaye Serigne Touba yu ñu bàyyiwul. Ba boo génnee di nga gis góor Yàlla bu la soññu, di nga gis soxna su la soññu.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp maqaama ci kër gi.
Ndeysaan.
Ba tax ñoo ngi sant ku tedd ki bu baax.
Macha Allah.
Waaw, ñoo ngi sant bu wér a wér, di sant soxna yi nag, di leen wax ne ñu jéem a gëstuwaat Li nga xam ne mooy nekk suñu ginnaaw muy soxna Jaara, kilifa yu baax yi ñu teg leen.
Non, léegi sax balaa yàgg dara, incha Allah rabbi, ndax soxna yi bëgguma sax nga yem ci ñoom, dama bëgg nga dem mu jigi di leen fekk si, di leen fekk ji fa ñu nekk, ndax bëgg naa, parce que ba li ba gën a neex, xam naa loolu dinañ ci waxtaan. Gis nga modd Yaay Fall léegi nga xam ne dañu ko jël def ko comme modd te ak dund la. Xam nga Yaay Fall comme tey jii ku ko gis moom mi day jot ne lu mu incarné la nii ci boppam, fekk na moom Yàlla da ko natoo ci ñi nga xamante ni ca démb la sëñ bi am nu mu am nu meloon, sëriñ bi am lu mu def ci moom. Tey jii ñu ciy sant bu baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di jaajëfal Cheikh Macoumba Fall Lamp Baye Kara bi mis baax, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral cëram, di ziare bu baax borom Daaru Noreyni Maam Cerno ba ca Sikori, nga xam ne ñii dafa am nu meloon, sëñ bi am fu mu leen jëlee. Léegi nag nouvelle génération bi bu ñu leen gisee dañuy njott ne mode la, nga yaakaar ne tey ajjuma dafa war a jot rek nga dem. Léegi surtout lii sax dañ koy jaay comme nii, di ko jaay ay habillage.
Wallaay.
Waaw, loolu nag nañu xam ne dund la lu ñuy dund. Yaay Fall du lu ñuy nii habillé woon nii rek.
Ci habillage.
Waaw.
Ci takkaay, du ci leneen.
Déedéet.
Mais ci xol bi la.
Waaye nit day sol comme li nga sol ba noppi def nag su dul noonu.
Ci loolu.
Du jeex. Am na ñoom fit woowu, nit am na fitu sol melokaan, mel melokaanu bu baax.
Waaw.
Ba noppi jëf jëfin woo xam ne wénguwut ak loola.
Dëgg la.
Yéeme na.
Xam nga suñu ma dominta daan wax ne Baye Fall day set sell, di sol rafet, di xeeñ lu neex.
Ndeysaan.
Gis nga boo nee da ngaa bëgg Cheikh Ibra Fall te muy dugg ci yow.
Waaw.
War nga boo tëlle fële di ñëw, ku la seen xam ne yow mi ab Baye Fall.
Waaw waaw.
Kin wala gis di la xeeb mbaa ma gis la di
yëf yi xam nga yëf bu yàggee ci xol bi, bu yàggee ci xol bi, bu yàggee ci xol bi dafa war a ne ball ci jëmm ji.
Day dem ba day feeñ ci jëmm ji.
Waaw waaw.
Loolu nag liggéey koy maye ak sellal.
Ndeysaan.
Waaye wax kese mayewu.
Te daal xam ne leen jigéen ñi, soxna yi dañu góorgóorlu, ñi ma ko sañee wax nañu góorgóorlu bu baax. Gis nga la sama borom daan maye ba tey moo ngi koy maye.
Moo ngi koy maye.
Dëgg la.
Dañ ko sàkkoo rek, nañ ko daa sàkkoo.
Sëñ Fallou daa wax ne wàllu yaa ngi nii ñëw ba ci juróom-ñaareel asamaan bi mujj.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Taxaw ngir bëgg a wàcc àdduna, waaye nee na jigéen junu wàcc junu jaar ba gis ci mu lanu amul.
Cey.
Moo li nga wax sànq la lay dëggal. Li la soxna yu njëkk ya amoon.
Waaw.
Ku góorgóorlu te rey ci ñoom mën nga am lu ñu mel. Ndax pas-pas ñoom moo leen may lu nu am.
Foofu ngay duggee ci soxna Maam Jaara nag, ndax foo ñu way soxna yi dara, ndax foo ñu defal dara, defal.
Mam Jaara jaarama bu sabani rey waay la Jaara jaarama bu sabani rey waay waxi leen Mam Jaara jaarama bu sabani rey waay la Jaara jaara ndeysaan bu sabani rey waay. Soxna Jaara yaa benn géeñ bambu lanko nan wal wal digg du fi kenn ku mar ba mu gantu bay bañawal soxna Jaara ma waaw waaw bu sobaali roy waay soxna Jaara Maam Jaara bu sobaali roy waay la soxna Jaara maam waaw waaw bu sobaali roy waay soxna Jaara yaa benn géej maam lanko naan wal wal digg tuufi genn ku mare ba mu gantu bay bañawal soxna Jaara Waaw waaw su sobaali roy wax leen soxna Jaara Maam Jaara bu sobaali roy waay la
Jaarama. Soxna Jaara Jaarama.
Waaw waaw sobaali roy waay soxna Jaara yaa ban géej bambu lanko naan wal wal digg tuufi kenn ku mare ba gantu bay bañawal
Soxna Jaara Jaarama.
Waaw waaw bu sobaali roy waay leen soxna Jaara Maam Jaara bu sobaali roy waay la
Soxna Jaara Jaarama.
Waaw waaw bu sobaali roy wax leen Jaara jaarama bu sobaali roy waay la Jaara
Soxna Jaara Baali roy waay la.
Soxna Jaara man géej mbambu laan ko naane wal wal
Léeg la.
Diggatu fi kenn ku mare ba mu gantu bay bañawal soxna Jaara sa doom ji aduna mënu ko xam lis wal ñi am fil malikin mënu ko xam. Soxna Jaara mas na jël am seemil di xar gaalam ndikki bu baa di ba nga tàngal kefey bégal sëriñam. Waaw ma bu soo bale wooy Poroxaan yaayu Xaadim raw na leen Maam Jaara ndeysaan. Liggéeyam bi rafet na lool Maam Buso Baali araam nga yow nga Buso Baali waali addi soxna Jaara.
Astawaala nu mbedda mati ñang maam maaram maami Cheikh Moustapha Bassirou, maami Serigne Mountakha.
Lay ndeysaan.
Maami Serigne Ahmed Moussa Bassirou.
Borom Poroxaan.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ci ziare ndeysaan maam Jaara yëpp, di ci ziare soxna Fatoumata Fall Lamp maam Jaara, di ci ziare soxna maam Jaara Thiam ca diwaanu Sow, ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare itam soxna Kiné Saliou, ziare soxna maam Jaara Thiam bu soxna Kiné Saliou, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax, di ziare itam soxna Yacine Dioum alali maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi koy ziare, di ziare waa diwaanu Diourbel yëpp, di ziare suñu yaay ca diwaanu Allemagne nga xamante ne mooy suñu waay, di suñu yaay, di yaayu Touba Allemagne TV, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral cëram. Mama ñang ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare soxna Ulay suñu soxna sa nekk foofu, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko xam ne ko namm nañ ko nag, namm nañ la lool, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di ziare sëñ Maxtaar tarkalla, di la bëggee Baye Fall bi, di la ziare lu bare bari, di la safoo, di safoo képp koo xamante ni yaa ngi teelu seen télévision Touba Allemagne TV ak soppe yi nga xamante ni ndeysaan seen yitte du lenn lu rek Touba Allemagne TV ca kaw ca kanam. Dafa dañoo am ay soppe yoo xamante ni dañoo dajaloo, maam Jaara ca maam Jaara ne ca bopp ba, nga xam ne dañoo dajaloo di jëf seen yéene, lii lépp ñoom la, nga xam ne dañuy def ay yitte bëgg Touba Allemagne jëm ca kanam, du ñu jug ci soññe, du ñu jug ci di wax, du ñu jug ci di réunion, di fexe rek ñu télé bi jëmee ca kanam. Ñoo ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal sama borom defal leen tawfeex bu baax a baax a baax. Soxna su macha Allah, njàng mi la ci wax.
Moom soññatuñu ne dafa ñoo soññ bu baax a baax, soxna yeeg yëpp.
Non, man li ma ko bëgg a laaj, ndax am na ay bis yoo xamante ne da koy woote, ndax moom toll war naa toll fu muy woote ay bis yu mag, am na bis booy kii.
Waaw, laaj nga ma lu am solo, ndax troisième jour bu ñu jullee ba am 3 jours incha Allah tabaski ci kàttan suñu borom.
Waaw.
May def njaareem bis bu rëy boo xam ne maa ngi koy tuddee ku ñuy wax sëñ Massamba Sarr.
Ndeysaan.
Ak soxna May Jenn.
Ndeysaan.
Ñooñu nag sama ay xarit lanu yoo xam ne dañ may jàppale te sëñ Tuubaa rek tax.
Ndeysaan.
Sëñ Massamba Sarr mi ma lay wax moom ma njëkk a yóbbu Gàmbi. Ndeysaan, doon sama wóllëre, doon ku baax.
Ndeysaan.
Soxna May Jenn ne ko yow it doo ma ko dàq.
Ndeysaan.
Moom it am ci man cofeel goo xam ne sëñ Tuubaa rek laa koy seeral, loolu lan may defal macha Allah, moo tax ma dara jaale leen bis bi.
Xam nga ne moom nañ la jàppale nag.
Dama fay dégg Waaw.
Yow moom nga ci Serigne Touba.
Waaw.
Ñu dikkati nga waxati ko ci Maam Jaara.
Ndeysaan.
Ah, Seydou kii nañ ko jàppale.
Dama ko dégg sax wax si Abdou Dia Dioli.
Waaw, borom Daaru Salaam.
Ndax man dama am ay soppe yoo xamante ni waa Dioli la ñu.
Ndeysaan.
Soxna Mbayang maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare suñu yaay. Waa Dioli yooyu nga xamante ni waa kër Sëñ Abdou Dia yi. Waa kër soxna Fat Dia.
Cheikh Abdou Ndiaye borom Daaru Salaam du yooli.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Ndiaye borom Daaru Salaam du yoole. Bamba ko waxoon demal du yooli, ku fa ñëw nga duyal ko. Rakki soxna Fat Jala ñoo bokk waajur wu jigéen, soxna Ja Ture mooy seen waajur ba Bambay dem ca géej ga. Daa jël rakkam ju naan sëñ Mbàkke soxna dénk ko soxna Ja Ture moom te Seex Abdu Ja Mbàkke borom Daaru Salaam du yooli. Maami Sëriñ Moustapha, maami Sëriñ Daali, sama sëriñ be Seex Abdu Jaay borom du yooli.
La ilaha illallah. Soxna Mbayang, soxna Mbayang kontaan na ndax moom amul dul Dioli. Moom ak waajuram bu jigéen ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare Sëriñ Xaadim Mbàkke.
Ndeysaan.
Tarkalla waa Dioli di gisuma leen waaye seen xol sedd na guy.
Waaw, kontaan nañ loolu ndeysaan, ndax man awma loolu sëñ Abdou Dia.
Sëñ Abdou Dia ndeysaan.
Waaye Cheikh Ibra Fall daa dee ci sama xol.
Mun Fall seen Njaay birim jëbu càngaay bay naaru dégg.
Barki Cheikhul Khadim.
Kooku nag moo taxus ndax moom la ñu tëjee. Est-ce que xam nga ne studio bi studio maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd?
Daa dee ci sama xol.
Li nga ciy waajal woy moom Moom la ñu tëjee, kooku dañ koy may Baye Sidi, Cheikh Sidi Diop, moom suñu Modou Ablaye, moom lañu koy baaxee.
Wóor na Sëñ Tuubaa.
Ku ne xam ne moom yëngoom ak dalam yëpp maam Cheikh Ibra la.
Mooy borom këru soxna Karima.
Waaw.
Ndeysaan.
Barab bii moo ko moom.
Damay dégg turam rek nag.
Barab bii moom mooy jëwriñ ji. Di sàkku bu baax ngeen ñaanal ko, ndax moom yitteem ak yëngoom ak dalam yëpp Cheikh Ahmadou Bamba la.
Sidi, ndeysaan. Ndeysaan, ku baax.
Waaw, ku baax, di sàkku ñu ñaanal ko, ndax xam na ne nan ko ñaanal gudd fan ak weer, ndax moom liggéeykatu Cheikh Ibra Fall la. Te li muy jëf jëf gis jëf ci ngir dara, da koy jëf ngir jëmmi maam Cheikh Ibra.
Ndeysaan, dëgg la.
Di jëf, di jàppale ndaw ñi.
Damay dégg Damay dégg muy jëf lu baax.
Waaw, di jàppale Di jàppale ndaw ñi, di jàppale képp ku bëgg lu baax te di ko xentu.
Ci njaareem. Ndeysaan.
Muy modèle boo xamante ni macha Allah, ñooñu la ñu war di yaatal, di leen jàppal, di leen ñaanal, ndax bu fi yàggee sagu yoon wi la, sagu lislaam la.
Kon Diop, ñu ngi lay ziare baax, di la ñaanal sama borom doon la sàmm te yokk la sutura. Di ziare itam képp koo xamante ni yaa ngi teewlu seen télévision Touba Allemagne TV. Xam naa li des ci waxtu bu bariwul. Xanaa soxna, boo amee ay kaddu, soxna su kaddu yoo ko bëgg a laaj.
Sëñ mooy siyaar sama sang bi ma bokkal sama place bërëb bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Muy Baylaat Mbàkke.
Bàyyi laat, ndeysaan.
Surtout Baylaat.
Ndeysaan, Cheikh Abdoulaye borom belal.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Mu jokk ci Cheikh Ibra nag.
Laay lay.
Ndeysaan.
Wallaay sa bu jokk ci Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Xam nga loolu moo dafa xaw a yéeme.
Waaw.
Sëñ Bawor Fall.
Kooku de daa mel ni soxna May rek, ndax bu fekkente ni Sëñ Abdoulaye tey sa maam, nga dem jébbalu ci, nga dem nga sëñ Modou, waaw, waaye soxna May rek, sëñ Modou Abdoulaye baayam. Maanaam soxna May, sëñ Abdoulaye tey maamam, ndax waajuram bu jigéen sëñ Abdoulaye ko jur.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon da ñoom ñaar benn lañ.
Lay.
Baylaat a ngi noonu.
Mooy sotti Loolu sotti ceeg def ci.
jébbalu ci sëñ Bawor Fall. Nekk paaleen bu jeex tàkk nag.
Ndeysaan.
Bu baax. Maa ngi koy gërëm di ko sant ci lu wér.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ñu bokk ci fi ñuy xidma, bokk place boo ñuy waaree.
Ndeysaan.
Waaw, di ko teg ci loxo yi ñëpp. Mais est-ce que yow xam nga damaa bëgg Seydina Ousmane?
Tudd nga waaj bi la plateau bi.
Borom béteeg ma xam, est-ce que xam nga dama ko bëgg?
Daaru mus na fa waa da
Seydina Ousmane Mbacké Noreyni.
Ndeysaan, loolu neex na, neexagum na, sama xol baa ngi.
Seydina Ousmane Mbacké aka bari woon baatin, aka bari woon diine, aka doon baayam Cerno Ibra Faati. Cheikh Modou Kara Mbacké, Kara Kara Noreyni.
Ndeysaan.
Cheikh Modou Kara, Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan.
Cheikh Modou Kara, defar nga ndaw ñi, yokku leen ci diine ki lislaame. Cheikh Modou Kara Mbacké yaay genn góor. Maam Cerno Sarak ji, yéen a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rafet. Yee Cheikh Ousmane Mbacké mooy seen baay. Xanaa xamoo ne dooma di baay, waaye baay di maame. Doomay doonu baay, sa tey doonu maam. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, sa baay sagal nanu. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Seydina Ousmane yaay borom ñaari leeri. Seydina Ousmane wawoy borom ñaari leeri. Seydina Ousmane Mbacké borom ñaari leeri yaay. Seydina Ousmane Mbacké, yow sa baay gërëm na la. Ousmane subiru muqdaati Ousmane yee ay dara. Cheikh Ousmane Mbacké yaay gën mu góore ku maam Cerno du sa baat neex laaj, ndax Bamba ko yónni woon. Maam Cerno Ibra Faati ku muy sa baay, lu la neex, lu la neexee dangay laaj. Addi Sidna Ousmane.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Noreyni, sëñ Ousmane, man boo ci wax sama xol dafa sedd. Xam nga man sama lépp bàyyi Ousmane la.
Lay.
Ousmane, man ne woon man ku ma doonul sab sëriñ war a doon sab xarit, ndax yow ma xam bala kenn dugg àjjana ma doon ceew dara.
Barke borom Tuba.
Xam nga sëriñ daam ak doomi sëriñ Baye Cheikh Ousmane Mbacké sëriñ pire la. Képp ku am cër ci sunu borom subhanahu wa taala, buñ la waxee sëriñ Ousmane ne la doomi Cheikh Ibrahima Faty jooju, di nga ne góor a ngoog.
Ku baax, waaw, góor.
Ku am wilaaya Damoo ko léppam da ko jaay jënde ko ak taalibe.
Yàlla pire. Ndeysaan.
Sëriñ Ousmane, ñu ngi ñaan sama borom yokk ay leeram, tas ci barkeem, di ziare soxna May, di ziare soxna Dikke.
Ndeysaan.
Ñëpp rek, di ziare Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Noreyni mi nga xamante ne moom moo fi toog jotaayam, di ziare maam Cerno, di ziare Serigne Abbas, njabootu Serigne Ousmane gépp ñu ngi leen di ziare, ndax bu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Faty rek tudd nañu maam Cerno Ibrahima, tudd nañu, bu ñu tuddee maam Cerno Ibrahima tudd nañu kër Serigne Ousmane gépp, ndax Serigne Ousmane moom mooy Baye Fallou Cheikh Ibrahima Faty.
Waaw.
Serigne Ousmane Mbacké Noreyni moo tax gis doomam ma fa indi lépp ci ay yëngu-yëngu Baye Fall yi ngay gis, Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Noreyni moo ko indi Daaru Muxti.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ndax lu jiitu loolu sax Daaru Muxti boo fa demoon dañ naan ak dëkk murit lañ rek, dëkk kii, ndax ñoom daanaka fa lañ fekk sariya ak haqiqa. Waaye Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni soxna Mariama Sey moo ko indi ci kër gi, ndax soxna Mariama Sey ku ne xam ne ne Cheikh Ibrahima Fall la ko jox Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ibrahima, maam Mariama Sey jëfal na Cheikh Ibrahima ko tàggat, mu jëfal Cheikh Ibrahima ba laq ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall na ko gërëm naa la, gërëm naa la, ne ko nag dama laa bëgg, te li ma gën a bëgg ki ma gën a bëgg laa koy jox. Mu jël gën a bëgg laa koy jox.
Dem jël ko jox ko Cheikh Ahmadou Bamba.
Déggal mag ñi fi mu tolloon.
Cheikh Ahmadou Bamba nee nañ ku ne jaar na fa, waaye sëriñ bi téye ko. Woo Cheikh Ibra Faty, gërëm ko gërëm bu amul ab, jël soxna Mariama Sey dénk ko. Soxna Mariama Sey nekk foofu fa Daarul Muxti, nekk fa toog bu yàgg daaru. Ku ne xam ne Cheikh Ibra Faty moom daan dundee, ndax moom mës ta dem fenn di tàllal kenn loxo. Maam Cerno Birahim mu daan dund ci dundin wu tar, ndax moom Cheikh Ibra Faty moom maanaam mooy zaahiru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Boo bëgg gis melu Serigne Touba, zaahiru Serigne Touba, xoolal maam Cerno Birahim. Nekk gi mu fa nekk, ñu dund fa ay dund yu tar. Ku ne xam ne daaru, dégg na histoire daaru ci manqué ndox ak yu ne, waaye mu toog fa. Waaw, mu yàgg fa loolu, dund fa, daj fa lu ne itam. Ba nee nañ gan gi mu fa njëkk am dafa dellu. Ba mu demee ci Cheikh Ibra Faty wax ko loolu, sëñ Cheikh Ibra Faty dem ci Sëñ Touba. Maam Cerno Ibrahima respecté woon na Serigne Touba, wekk ko wegool koo xamante ne bu ñu ko ñaan la woon sax day dem ñaan ci Serigne Touba, day dem wax ko ku tedd gi. Te moo ne lépp lu ne ci mu Serigne Touba ko def. Serigne Touba ne ko nag demal leen soxna Mariam moom dana am benn bu gën fukk. Benn boobu Serigne Ousmane Mbacké Noreyni, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas ci barkeem. Nga dégg lu ne ñu di ko ci wax, ñu naan Ousmane ma woon ca Makka ak Madina, lu ne itam am na ci, ndax lu ne jaar na ca moom, ndax lu ne jaar na ci moom. Waaw, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te tas ci barkeem. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootu Serigne Ousmane gi yëpp, ndax Serigne Ousmane moom suñu xol dafa kii, moo tax dañ koy tëb saa bu ñuy waxtaan sax danay mel ni ku xam, ndax daf maa gaaw yóbbu fu fii dafay neex sama xol bi bàgg ci loolu. Waaw, ndeysaan, ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di la ci ñaanal sama borom defal la ci tawfeex, di ziare ak bége kulluhum koo xamante ni yaa ngi teewlu, di teewlu émission bi. Di ziare ak ñaanal soxna Neena Galle. Soxna Neena Galle suñu soppe la. Neena Galle ñu ngi koy ziare bu baax, di mag ci Saliou. Saliou ñu ngi koy ziare bu baax, dëkk fee ci diwaanu Gunaas, di ku baax koo xamante ni suñu soppe la, suñu jigéen bu baax, di sàkku ngeen ñëpp ngeen ñaanal ko sama borom defal ko tawfeex, ndax koo xamante ni bu ñu gisee ba tey fonk nañu, ku ñu yëg la te jàpp ñu ngir jëm Yàlla kese. Ba ñu gisee ñu jàng booba ak tey jàpp nañu. Di sàkku itam ñëpp ñaanal ko sama borom defal ko tawfeex. Di ziare fan si yëpp ak ñëpp rek, dinañ xam ne incha Allahu rabbi émission Sunu Cant dina ñëw ak yeneen i facette, dina ñëw ak yeneen i mode, dinañ ànd ak suñu caméraman yi ñu dugg ci biir dëkk bi, ànd ak soxna Astou Kara ngi nii, xool leen ko bu baax te waajal ko incha Allahu rabbi. Sama àndandoo bii maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ko wax ne ko na waaj te fa waajal dugg fépp. Habillement yi daal, maanaam takkaay yeeg yii moom, mode bi fu waay nekk dana la loxati. Waaw. Di ziare bu baax soxna Ruba, soxna Ruba borom xitma, na ngeen ko bàyyi xel te xam ne incha Allahu rabbi léegi rek mu ñëwaat fii bi ngay woy Maam Jaara, moom laa ko may. Soxna Ruba di ku baax, soxna Ruba jawartu, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaan sama borom defal ko tawfeex. Waaw, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Gars yi na ma habillement, xam nga fi mu ne tubaab, xam nga li ma neex ci tubaab, tubaab fi mu ne da ngay bëgg wax dara, wax ko sax noo ko waxee wut. Léegi boo ko waxee nii day bëggee, mais bu dee sénégalais nag ngay ñëw naa kon kii mu naan non, c'est que c'est-à-dire habillement mbubb daal, ñi jaay mbubb Baay Faal, ay laxasaay, ay laxasaay, laxasaay yi daal, laxasaay yi, waaw, laxasaay yi Baay Faal yi Faal, laxasaay yi góor abo laxasaay yi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, xanaa balaa ñoo jox suñu kii mu tàggatoo, looy tàggatoo ba noppi, ndax tey dañoo maam wuy maam Cheikh Ibra Fall lañ ci tàggoo.
Amadou Fall Sène Ndiaye.
Waaw, léegi da ngay nuyu ñi nga war a nuyu, tàggoo ak ñoom ba pare ñu door a
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar kuluxum sama ñoom Seydou Kara.
Waaw.
Sama jàngkat bi.
Waa Pikine nag daanaka doon
Waaw, Pikine maa ngi siyaar sama yaay, sama xarit Marie Diouf. Maa ngi leen di siyaar, di leen wormaal, di siyaar Baye Fall yeeg yaay Fall waa Café ga, maama Ndigal ak maama Pikine, ñaari maama la, boo ne maama Ndigal ne maama Yaraax.
Waaw.
Maa ngi siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn, di siyaar suñu jëwriñ Abdou Fall, di siyaar waa Nourou Jamal, di siyaar Pikine kuluxum, ma limee damay juum. Parce que Asukara Pikine moo ngi ñëw ak caméraman bi, du bàyyi kenn. Baye Fall ñëpp.
Waaw, kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax, sama gars yi noonu rek lay demee. Sama nee na naa sant ki may ñawal, Sigo la, sama benn tutànk la. Waaw, nee na waaw, Sigo fii jaar, Sigo dafa mën ñaw, noonu la, dafa am caay-caay rek, waaye ku mën ñaw la. Waaw, dafa am caay-caay rek, mais ku mën ñaw la. Di ziare bu baax, di ziare bu baax Serigne Cheikh mu Serigne Khadim Mbaye, Cheikh ñaa, ñu ngi koy ziare bu baax, ak Babacar, di ziare ki nga xamante ni mooy Abdou, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Abdou Mbaye, ci bisam boobu nga xamante ni ci la jógee, mu doon jël soxna, ñu ngi ñaan sama borom defal ko tawfeex, bisam boobu doon tawfeex ci moom, doon ak ibbi ko ak yokkute, ndax ñoom noonu rek lu baax rek lañ mën a am, ndax ki nga xamante ne moom lañ àndal mooy Serigne Abdou ak Serigne Khadim Mbaye ak Serigne Modou, waa ko Serigne Abdou Mbaye yu baax yooyu, ñoom macha Allah, ko ànd ak ñoom gën rek kay def. Di ziare Babacar ñaa, waaw, Cheikh ñaa, bu ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek da koy jotele waa ko Serigne Khadim Mbaye yépp. Serigne Khadim moom képp ko xam moom noonu rek da ngay baax, Serigne Khadim moom baax la ñu xam ci moom. Di ziare Serigne Cheikh Mbaye moom tamit ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Serigne Cheikh Mbaye borom léppay baax, ñu ngi koy ziare bu baax, di ñaan sama borom dool defal ko tawfeex. Looy tàggatoo gannaaw ba nga nuyoo gars yi ba pare tàggoog ñoom ñu?
Maa ngi siyaare waa Kër Massar yëpp. Di siyaare sama mag ya nga xam ne ñoom laa fa ba. Su ma ci jiitalee Alsaan rek ak Xaadim Jeng sama mag, daanaka wax naa ñëpp, ak Fallou Mbaar.
Di ñaan ci daraja yi Sidina Muhammad saa borom mottali yéene yi. Ñu ngi bëggewaat bu baax waa Njaareem, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne awma lu dul Njaareem. Waaye nag Dakar moom ay tool la, fi leen ne di fi liggéey li sëriñ bi. Kon ñu ngi ñaan saa borom mottali yéene yi. Ñu daal di way maam Cheikh Rafal rek. Lu gàtt rek daal di tubarkalla.
Baax na noonu rek a baax.
Rabbana la ilaha illallah.
Ndeysaan ndeysaan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha Fall. La ilaha illallah. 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 La Fall Njaga Yaram. Rabbana la ilaha illallah. Doonu reer du leneen Maam Cheikh Ibra. Fu sab jaam ne xam nga ko. Isa ji fa waatim pendaak dameel samba yaay Faal biri mag maawo da ci dela bur dameel jaafañ be yëpp sa xanc Faal amuloo maroom. Maami Serigne Cheikh Fall borom ndigal, maami Serigne Cheikh Fall baay góore, maami Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, maami Cheikh Modou Aminta Fall borom ñaari baay Fall, Cheikh Ibra Fall dameel be calaw dameel samba yaay Fall biri baat naawo di ci di laabu dameel caafoñ be Cheikh Ibra Fall yow yaay génn góor. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Ndeysaan ndeysaan.
Illallah may sabige Kumba Fall. La ilaha illallah. Adduna ji ndoxum joore Fall yaram taata Fall gis lay mujjee. Ay Serigne Saliou Baay Fall la, Serigne Saliou Baay Fall la, borom xaritu joor wal ma Saliou bi tey wal jës bi way ni Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, tarbiya yaa ko yeesalaat, xewal yëpp yaa ko dolliwaat. Xifatunu xifatunu maraatunu ñuy liggéey, sant nanu, santal leen ma Serigne Saliou. Cheikh Modou Moustapha Mbacké da dégg Serigne Touba naan awma doom waaye saam mi sama doom la. Mu dégg loolu, mu dégg loolu wooy, mu dégg loolu naan ko kaay, nee ma rek noo bokk baay, ma may la sama kër ngee fa. Serigne Saliou Mbacké naan ko ni naa la, nee naa la noo bokk baay, mu naan ko may naa la sama kër gee fa mbuure waaw waay. Serigne Saliou yaay génn góor bàyyi Cheikh Moussa Bamba Serigne Cheikh Saliou sakub Cheikh Béthio Thioune maam Bambi Thiam. Serigne Saliou yaay génn góor. Am na bis Cheikh Issa Diène di indi ay xeewal ci kër Serigne Touba. Ba mu ñëwee ba indi xeewal ya, ba mu ko tegee laajte ku baax ki ñu ne ko mi ngi ci biir waaye daa fatu nes tuuti. Serigne Saliou ñëw ba toll bool ya da cee barkeeloo mu naan ndaxam daal ak a neexoon.
Baayam defa ko nii mu ko defee. Sëñ Bamba daa fel buntu ba nan ko xanaa xamoo ne may moom te mooy man. Sëriñ Saliou mii may moom te mooy man. Keroog Cheikh Issa Diène daa kontaan ba yëkkati ab junni jox ko Sëriñ Saliou ca yooye jamono. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, luñ ci ñaan Yàlla na nangoo. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, luñ ci ñaan Yàlla na nangoo.
Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ñi kontaan baax, ñi kontaan baax. Jaajëf sëñ Seydou.
Jaajëfati, kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax. Di ñaan sama borom yokk la kàttan te wéral baat bi.
Barke borom Tuubaa.
Sàmm ibbi buntu yaa wërsëg yi ak xéewal yi ba mu yaatu lool, ndax xol yëpp sedd nañu. Macha Allah, macha Allah, dalal nga xel yi, message yaa ngi jóge feneen, gaa yëpp kontaan nañu. Di la ñaan sama borom yokk la kàttan te doolu la xéwal. Di sant mbokk yi nga xamante ni ñoo nekkoon suñu ginnaaw ba taaral barab bi, taaral émission bi ba muy taaru ni, ku ci mel Ahmadou Lamine ak sëñ Abou Bakrin Sadiq ak soxna Rouba mi géré ci mi géré mi nga xam ne moo géré wàllum café gi. Soxna Rouba Jawartu, nu ngi koy ziare, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex. Di ziare sopp yëpp kulluhum. Bëgg amoon nañu yéene ibbi numéro bi, téléphone bi, pour ñëpp di ci jot, waaye ligne bi dafa mel ni dafa xaw a kii, moo tax gars yi ibbiwuñ ko ak sañcaat barab bi. Waaye itam yii di ñëw, incha Allah rabbi, dana gën a yaatu. Xanaa sa numéro, ndax képp ko xamante ni dafa laa bëgg, xam naa soppi ku la bëgg a jokk wala ku bëgg ñëw nga jàng seen koog yooyu, da nga koy tënk, ma xam numéro bi.
Waaw, 77.
77, waaw.
864.
864.
54.
54.
94.
84, jël leen.
Waaw, 864 54 94.
Am na WhatsApp, am na lépp.
Am na WhatsApp, waaw, mooy Ibrahima Dieng bi rek.
Ndeysaan, Ibrahima Dieng, képp ku ci jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla, moo xam ngontu cant noo ko bëggee rek, nga la nga bëgg koo woo ci bis wala nga am yéene ci moom itam, bu ko jokk ci numéro boobu rek, incha Allahu rabbi di nga ko jot. Ñu ngi sant bu baax, di sant sëñ Fallou Diop, sama rak nekk ci diwaan bitim réew, di ziar sëñ Xadim Diop, di wax na ngeen waaj bu baax a baax màggal Daaru Salaam gi àllarba gi. Seen télévision Touba Allemagne TV dana ànd ak yéen ci lépp loo xam ne xew na foofu ci màggal gi, incha Allahu rabbi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi alxamis. Man ak sama àndandoo, sama doom nday, sama xarit, yaay Fall bu mag bi, soxna Asukara. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha Allahu rabbi alxamis. Jërë ngeen jëf.
ألا إنني أثني
على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. ألا إنني أثني على خير ملم ولا تكل الخلق من فقد الهم. فما دلني بغربتي زادت بلا خير مؤمن.
أنت ربي وكنت لي بودادي
فكسوني.